Te wax naa leen ko ba sonn, mais dara. Dee leen jàng code de la personne. Dama leen fi junjal ay nit ñi ngeen fiy tudd ñi ñëpp, ku si nekk tuddal naa leen turam, mais du ngeen ma déglu su may wax. Yoo yaa ngi may bëgg a rey de, barki Sëriñ Tuubaa, yoo yaa ngi may rey. Waa lii dëgg la yoo.
Waa jëndal jënda wutal pompe da nga may ma wax li ma war a wax.
Man de dama defoon Man dama defoon ab jullit du lekk mbaam xuux.
Yow Ousmane, yow mi si kaw.
Jullit du lekk mbaam xuux. Man jullit du lekk mbaam xuux. Waa yooyu xam ne ay français lañ, ay catholique lañ. Waa ana yoo di lekk deretu jullit du xal su ñoom.
Mais da
Waxal Sénégal, waxal.
Yaa may dégg jiji yooyu noonu.
Waa doo may doo may saat doo may saatu mu wax ba pare nga doog a wax, comme ci kër gi nga bokk.
Maanaam ño yo Non jiji, man li ma log fi mu toll nii, bu ma ko génnewul, bu nekkoon ne jigéen laa tey jii, da ngay dégg naan sama doom ji di jooy ndax damay wasin léegi. Kon nag may ma wax. Ba ma ko ba ma ko téye dafa yàgg.
Leen de dinaa la ko wax. Gis nga Gis nga Sénégal, il faut ñu xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu nekkoon ab jigéen tey, danaa la ne xoolal yalwaankat yi, caga bu Dakar ndeyam lay doon.
Waaw kay.
Bassirou Diomaye Diakhar bu nekkoon jigéen, caga bu Dakar ndeyam lay doon, caga boo xam ne loo am yéeg, boo amul yéeg. Xool ko rek, andi sa koy ko dal nga yéeg. Moo gën a téegal ndeyam ci ba ci président réew mi, billaahi.
Waaw. Dama ne
Monde bi yëpp laa la wax, Bassirou Diomaye moo gën a toj cottu ndeyam ci li Yàlla bind. Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàggal.
Ma wax.
Su ma yeboo wàcc ndax li ma bëggoon a wax jigéen gi ma koy waxal.
Léegi dama ne yéen a ngi may déggam.
Bu ma tojal nag. Bu ma Ousseynou, bu ma tojal man.
Tapote leen. Tapote leen.
Waxaluma de, sama bopp laay waxal. Bu ma dugal nag, boo amee loo wax, waxal. Bu ma dugal de, yéen ay waaba jiba ngeen rek, bu ma dugal.
Non da nga
Tëjal sa micro, Ousseynou, tëjal sa micro.
Waaye yéen du ngeen wax micro Ma wax.
Tëjal sa micro.
Ousseynou, tëjee sa micro. Dama ne Ah Jiji, man dafa am lu ma jàngatee si mbir yi.
Tëjal sa micro.
Man damay jàpp ne est-ce que Absa Faye ak Marie Khone Faye, Macky Sall nekkul woon ku leen doon katt avant Macky, avant Diomaye Faye di leen takk. Man lii jaaxal na ma trop. Man affaire yi ni mu jéemee nii jaaxal na ma. Ñoom est-ce que nekkul woon maanaam comme ça ni nekkee ay dëmm, maanaam di lijjanti askanu Sénégal, di moo ci seen deret yi, est-ce que nekkul na ñoom noonu la ñuy weccantey jabar ndax Xoolal.
Dégg naa. Dégg naa jim.
Xoolal.
Dégg naa Jim Njaay daa mës a katt ab sa fay cool yi nag.
Waa xoolal li ma la wax, xoolal démb, ah, avant Macky Sall di ñëw, kan moo ñëw? Jabar ji nu mu tuddati, Marème Faye Sall. Marème Faye Sall pale la fanaan jaaxaat. Diomaye Faye katt ko ba pare, ñu xëy Macky Sall ñëw, pale lay fanaan. Léegi kan la ñuy war a laal tey? Xoolal lu wax ji rek, xoolal affaire yi rek. Maanaam yéen bu leen kii de, ñoom ay dëmm la, nii la ñuy weccantey jabar ñii nii, maanaam ni leen ni waree ma ni waree askanu Sénégal, loolu la ñuy warantee seen jabar yi. Maanaam di kii waree tey wàcc, keneen ko war, kii war tey, keneen ko wàcc.
Jiji, Jiji.
Dama ne.
Damay wàcc, yàgguma fi. Barki Seydina Muhammad, kii moo ubbi lëfal ndeyam rek, kii data ndeyam.
Yow doo tëj.
Jiji, sama xol bi mooy katt ndeyam. Barki salaatul faate, kii caapat yaayam. Jiji, man maa ngi wàcc, kii data ndeyam, saa su xëyee lëfal ndeyam.
Wàccal, wàcce noo wàcc. Léegi dama
Bàyyi leen maag saaga, bàyyi leen maag saaga yi. Maa moom saaga.
Bàyyi Dama ne.
Maa moom saaga de, bu leen ci dugg. Bàyyi leen maag moom.
Fi ma nekk baax Fi ma nekk baax na de.
Baax na daal.
Fi ma nekk baax na de. Dama ne tey si guddi, xam nga da ngeen war a def, maanaam Diomaye Faye si boppam, kooy bi ngeen war a taaw ba ñaga ñaaw ngeen takk ko fa, woo waa ñaga ñaaw yéen ñëpp na leen ka nekk biir palais kooyam bee nekk nii, woo papaam ak yaayam si boppam. Maanaam bàyyi leen Jomaay tegee ko na de. Fi ñu toll nii dañuy xool traite, maanaam wor bi mu war, maanaam ba xam moom dina diis si moom wala di diis si moom. Man Jomaay dama koy tegee ko na la de. Keroog ba ma gisee yaayam di xolli gerte rek, loxoom yi day wow yooyu, mu naan day xolli gerte, laa xam ne doomu warkat la ñu indil si biir Sénégal. Doom ju katt ndeyam moom la ñu tegal si biir Sénégal. Maanaam warkat pire moom lañ ñu jural, warkat pire rek laa wax, warkat. Lii musta am si histoire, lii musta am si Sénégal. Maanaam Sénégalais sax moom rus naa def lii, rus naa def lii. Mais Jomaay si boppam, maanaam man li ma jaaxal tey si Jomaay mooy yow nan nga mën a takkee sa jabar? Te li ma leen di wax nii dëgg la de, man maa leen ko wax de. Jomaay, Macky Sall nii 3 waxtu la fay def, te 2 waxtu yi ab sa fay la koy defal si biir pale ba. Dana ko katt tey, xam naa dama lëf la lëf la taawee ko. Ab sa ak Macky Sall ni mel, Macky Sall nga xam ne fi mu toll nii Marème Faye Sall da koy daw. Ndéem nag weccoo ngeen, kontaan ngeen, kontaan continué. Ji maa ngi wax ay bal, am na ko may envoyé message naan ma wàññil wax ji, mais waxuma dara. Non, sa micro.
In fact tubaab bi sax dañoo déglu woon, da ngeen di sonal seen bopp rek. Maanaam am leen fayda, nekk ci lu leen di jëriñ te balu ñàkk fayda.
Saa ñëwal, saa ñëwal, saa Touba ñëwal, saa Touba.
Waaw, salaamaaleykum.
Ayca, ñu ngi lay ziar. Ayca, ñu wax la ci jàngatu tey bi, lan nga ci jàngat ak li Diomaye di def, loo ci jàngat ak loo fas yéene def ak lu ci sa xalaat.
Waaw, grand bi moom, ba ma la nuyoo di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu ñi fi jaar ñëpp rek, di nuyu Pam Ndonga ak la Guerrière ñëpp rek, ñoom mun a ñëpp rek. Sénégal maa ngi ko siyaar baax a baax. Xam nga man moom li ma mbir mi, man moom mbir mi li ma ci jànge ñaar la. Mooy mbër munu mën a andi bu ñëwee Sonko, mbër munu mën a andi ak foo mën a bokk, koo mën a doon, buñ demee élection nu normal leen. Bu fekkee dañoo nekk ci campagne ay maanaam campagne ay doomu aadama fii ci réew mi, amuñu kun mën a yaakaar. Ay coalition ñoom Karim ak ñoom Macky Sall ak ñoom Massi Coog, ñoom ñëpp ci bokk yem. Buñ takkoo ba dëgër, buñ ñëwee bu keroogee doom neex ndeyam. Dama ne la ñoom buñ takkoo ba dëgër, ñoom moom Karim ak Macky Sall ak Massi Thiou, buñ takkoo ba dëgër, buñ ñëwee dañ xam ne dina doom dina neex ndeyam. Keroog ban leen di bàcc bàccal fii yàggul, mooy takk wàllu bi ñu àndee ñu dem uti député, ñu ne 165 ngeen di uti, ñu jël 130 yi bàyyi leen 35 ñu di ko xëccoo. Sonko du seen morom. Kum neex nag bu élection soree loola neex man ngaa def, waaye yaakaar naa gàcce wërta, gàcce mënta weesu nga ànd ak ay nit. Fuu Sénégal am nañu ñeme Yàlla. Sénégal man jàpp naa ne boo doon wër ñi dàq fen ci Sénégal àdduna bi, ñi dàq fen àdduna, boo leen doon wër Sénégal ngay ñëw. Te boo ñëwee ci biir Sénégal ci homme politique yi ngay dem, te boo ñëwee ci biir homme politique yi ñi ci ñu jiite ngay dem. Tudduma wenn tur, waaye ñi dàq duul ci àdduna bi Sénégal lañ dëkke, te ñi dàq duul ci Sénégal ay politiciens lañu, te ñi dàq duul ci politiciens yi ñaar dañ leen di nommé fal leen. Waaye gis nga ñun, waat naa ko ci sëñ Touba, amul kenn koy def li la neex di am lu la neex, Yàlla mayu ko kenn. Ay doomi aadama yi nga xam ne Macky Sall toroxal na leen, ñu ñàkk seen bakkan, ñàkk seeni cër, ba bin annoncé ne moom dafi ñëw am keneen ko ñàkkaat bakkanam, mu doolee ko ca la fi nekkoon. Kooku nga mën a dal ak moom ci biir palais bi, palais boo xam ne yow 2 at ak dara la fi dese. Joomaay fi ne nii 2 at ak dara ko dese ci palais bi, amul benn pexe bu koy may, amul benn pexe bu mën a mayete Jomaay, maanaam mooy taxaw ne day jiite Sénégal. Jomaay amul capacité jiite Sénégal. Bul toon Ousmane Sonko président Jomaay doo ko dégg ba ilaa yow may façon ba àddunay tukki doo dégg Jomaay jiite Sénégal, parce que amul base politique, expérience su sax laajum réew amu ko, expérience su laajum réew amu ko. Nga ñëw ñu jëlee ci sa biir bokk nga xam ne mënoo faa gañe, ñu andi la wërale la réew mi jox la 54,28 %. Nga mën a andi koo xam ne yaa taxawoon fii ci penc mi ne ko dàq sàcc. Waaye loolu kàddu yooyu lan la yéen? Man saa tubaab, man saa tubaab ma campagne dara la ma campagne defuma ko. Bu ma dudut fenkat, fenkat amu ci réew mi. Dama ne moom moo ne ku dàq sàcc, mbooloo ma ne Macky Sall, ku dàq sàcc ñu ne Macky Sall, ku dàq sàcc ñu ne Macky Sall, ku jubut ñu ne Macky Sall, ku sit loxo ñu ne Macky Sall. Te boobu moo la micro bi di wax. Même pas 2 ans nit ki bëgg a soppeeku comme si Sénégal yi dañuy seen xel dafa fàtt ci loolu. Nga bëgg ñëw bëgg a fàttaloo Sénégal yi lii, est-ce que Sénégal mën na fàtte loolu? Nga bëgg andi kooku ñuy def caravane ci dëkk bi. Ma gis ndaw su oyof seen soosu, maa ngi ko gis muy ngale ngale rek. Gis na am na gu ma gis foofu muy am na fii ci maire yi, am na benn maire bu ma gis foofu muy ŋàppee ko rek. Billahi, ku dugg ci bàmmeel nga xam ne nga foo ne nga xam ne foofu amul njariñ. Yaakaari Sénégal yi ngeen xam ne tas ngeen ko ci gouvernement, ci nguur gi, ci mandat 5 ans bii, yaakaar jooju waat naa ko ci sëñ Touba, Yàlla dina tas seen yaakaar. Ndax li ngeen di ngandaloo mooy du yéen ko uti woon, dañ ko uti teg ko ci seen loxo. Du ngeen maanaam li ngeen yor dara ngeen ci moomul. Jomaay ba mu xamee dañ ko jox mandat 5 ans la xam ne nguur gi moomu ko, réew mi moomu ko. Ba muy def déclaration, talal loxoom naan devant Dieu, la mu waxante woon ak askan wi, bu yaakaar na askan wi fàtte nañ ko, fàtte wuñu ko. Bu fekkee ne naqaral Ousmane Sonko nag moo tax ñuy def seen yii, loolu garaawul. Dama daan wax ne Macky Sall mooy directeur campagne bu Ousmane Sonko ngir ñaawteef yi mu doon jël di ko teg ci der, di ko teg ci président Ousmane Sonko.
Loo ko gën a teg fitna rek, Sénégal di ko gën a bëgg. Ñu tey dajale seen ay mbaala, waaw, ñu ñëw sol ay tiset Diomaye ak Macky Sall ci Sénégal. Nga dem ba Diomaye ak, non, man loolu gisaguma ko, waaye bu dee maanaam Diomaye ak Macky mën nañoo bokk tiset fii ci Sénégal fii. Waaye jom yombul de, ay jom, jom ak ngor. Tëba tëb ne man ko am jom laa yombul de. Jom ak ngor ci deret lay nekk. Dama ne ñaar ñooñu bu fekkee seen tiset am na ñu maam nga man nit mën a sol tisetu ka maam yow mi ko jëndi yow wala yow mi ko jox nga sol ko, xam ne kii Macky Sall la, xam ne kii Diomaye Faye la, nga xam kii waxi démbam ak waxi tayam, nga gis kii jëfi démbam ak jëfi tey, ki ko war a wees, ki ko war a maanaam ki ko war a toppatoo te toppatoo ko, nga xam ne tisetu Diomaye Faye ak Macky Sall nit sol ko nii mu la leer ne kii Macky la, kii Diomaye la. Ay waay, ngor yombul de, ngor yombul de. Waat naa ko ci Sëñ Tuubaa, ngor yombul. Ku mën a taxaw tey ñu ne Sénégal 2026 Diomaye Faye ànd na ak Macky Sall photo, wala Diomaye Faye ànd na ak Macky Sall benn tiset boo xam ne photo Macky fa nekk ak photo Diomaye. Lu ngeen gën a takku gën, lu ngeen gën a takku doyut. Fu ngeen mën a xamee nit dem leen jëli, bu ngeen àggee ci élection Sonko ñuus leen. Dama ne maam tudduma wenn tur, dama ne bu leen neexee ngeen takk, ngeen takku ne takkub naanaa, fu ngeen xamee nit jël leen ko, bu ngeen demee élection Sonko ñuus leen. Ndax Sonko Sénégal yi la àndal. Dama ne ànd leen ngeen takku nekk wenn say ñu dem élection Sonko yee maanaam boole leen ba ngeen bëri. Sonko du noq par kenn. Nee nan boo amee première dan doo noq benn nit, boo amee deuxième dan doo noq ay ñaari nit. Maanaam Sonko troisième dan la am, buy ñuus il faut mu dajale mbooloo doog leen a noq, sinon kon day am ak yoon yoon. Kon sinon kon day am leen teeg yoon yoon. Dama ne boo amee si première dan, deuxième dan, troisième dan, boo noqee benn waaye da ngay boo demee police dañ lay jàpp téye la, dañ laa lay waroo noq kenn, mbooloo nga bëgg a noq. Sonko il faut mu dajale ban bëri mu ñuus leen ci ay élection ne leen dem. Barke Serigne Salihu Mbacké, li ma mën a war ci sëñ Touba Jomaay keroog bi ma ñëw Touba, dégg nga Cheikh Bara Ndiaye di ko wax, daa ko ba sëñ Cheikh Thioro naan ko ndax sëñ Muntaxa sëñ Touba way juram, xamul dara, kii xamul li xew ci réew mi, dara xamu ko. Yow dem ba ci ñëw ba Touba di ko bas di ko bas di ko bas sëñ Cheikh Thioro naan ko ndax sëñ Muntaxa sëñ Touba mooy way juram, kii xamul dara. Sëñ bi kii barki Serigne Mbacke Madina, lu ngeen yaakaar ne kii xamul Tiwaawoon, kii xamul fenn, kii xamul dara. Kii moom boo bëggee dégg-dëgg moom man musuma ànd, man musuma gis mu ànd ak kilifa gu baax moom. Ku ñuy wax kilifa te mu baax musuma ànd, musuma gis mu ànd ak moom, du photo du fenn. Suñ dëkk bii de wóor na rasulillahi, keroog ba naan waa Macarona laa ko mas a gis Touba. Maam keroog te dañ noon nax sax, keroog dan nun waa Touba dañ nu Sonko fi ñëw, mbooloo may génn ba nu dem ba ca rond point, ñu dem ba ca rond point Mbàkke ba ñu ne Sonko la ñuy xaar. Ma mujj taal sama moto ne dama leen di gàttandu. Bi ma déggee ñu ne Jurbel, ñu ne dañ leen di gàttandu, ñu dem fekk leen ndula ñuy ndogo, ndula leen fekk nuy ndogo. Booba maa ngi laaj kii citizen naan ko ana Sonko ñëw, mu naan noonu booy damaa sonn di ma jéppi moom tamit di ma fete su loxo ngañ dem ba tura moo mujj ne maanaam Jomaay moo ñëw, Sonko ñëw, Jomaay moo ñëw. Waaye ñu ne comme Sonko ko fi indi rek baax na, Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, ndeke Sonko du Jomaay, Jomaay du kenn ci ñii. Jomaay ki gën a néew Pastef xam-xam moo ko ëpp xam-xam, du dara. Barke sëñ Mbàkke Madina, waa ji ndeke xamut Tuuba. Ku ko gis muy sol grand mbubb di doxantu ci dëkk bi nga jàpp di maanaam di sëgg yeeroog yeeru danoo niru te bokk. Wax naa leen ko, dafa am ñoo xam ne dañuy yeeru rek ngeen yaakaar dañoo yaru, di sëgg ndeysaan ñaan ndeysaan ak moom daa am ak taalibe dara. Yeeru rek am muus jéeg jàngi ku ci dem marché ba ñëw teg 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 sa peñam ndugg jën wi da ngay gis mu le muus mi da ngay gis mu ñëw di la riisu naan ñeew di la riisu. Xam nga lu mu bëgg, nga teg peñe bi dugg ci biir néeg bi rek mu sàcc wu jën dem. Fi ne réew mi fi ne waa ji da doon yeeru ngeen yaakaar daa yeeru, ab yeerukat la. Yow ku noonu la kii xamul ndax nga gone yi ndaw yi nga xam ne 8 maanaam 5 ans la am, bu leen seen yaay de wàccee ci bés bi ñuy feral sax boo ne leen sëñ Muntaxa kuy wajuru ñu ne sëñ Basiru. Yow mënoo xàmmee, maanaam mënoo xàmmee yow doomi sëñ Tuubaa. Moom comme li mu nekk ci àdduna lépp, moom li mu nekk ci àdduna lépp xamul ne doomi sëñ Tuubaa sëñ Saaliw moo ci mujjoon jamono, moom xamul loolu. Ay waay ñun yàqu nañ ñun kin teg suñu ay waay ñun ki jox ay waay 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 kon jox suñu réew mi ay waay ñun yàqu nañ waay barke sëñ Fallu yàqu nañu ñun yàqu nañu. Dama ne yow sénégalais yépp xam nañ ne gone gi ngay wàcce sax mu weenu ndeyam mu wàcc tey ñu ne feral nan ko, xanaa lu waay gàtt gàtt xel am xel war naa xam ne wax dëgg yàlla lu waay ñàkk xam war naa xam ne sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla yërëm taxaare ko àjjana, yàlla yàlla yokk ay leeram. Xanaa lu waay ñàkk ñàkk bopp nga ñàkk maam même lu la même bu la diina ñur dara ñuru la, waaye loo ñàkk ñàkk xel war ngaa xam ne waaye sëñ Saliou moo doon doomi sëñ Tuubaa ji mujj jamono. Nga ñëw ba fii naan sëñ Muntaxa di ko ba sëñ Cheikh Thioro naan ko sëñ Muntaxa sëñ Cheikh Thioro dalaa war na wax waaw waaw rek, dalaa war na wax waaw rek ne la waaw mooy doomam. Yow xamoo dara ci dëkk ba pare nga ñëw fii ah kon bi mu naan sëñ Tuubaa am na xës dëggum doon wax naan sëñ Tuubaa ne xaw ma lan xës dëgg sax, maanaam terme bu xës dëgg sax du ko mënu moo tax mënu ma ko wax.
Fa mu taxaw naan wa Macron, wa Macron naan moo tax sëñ Tuubaa bind na xaw ma lan. Ndeke waa ji xamut maam, ndeke waa ji xamut sëñ Tuubaa. Ay waay, waa ji xamut doomi sëñ Tuubaa yi. Ay waay, ku mënta xam doomi sëñ Tuubaa yi, waaye ñun yàqu nan, ñun kim jox suñu réew mi, barke sëñ Fallu, ñun torox nanu. Ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji. Sénégal ni mu toll, nga ñëw dëkk bu toll ni Touba, mbooloom Baara Ndiaye ko wax de. Baara Ndiaye neen daa xool mbooloom, daa ne mbooloo mi Touba la nu dëkk. Mu ne ko waaw, mu ñu jox ko micro bu amul lu mu wax, muy tàggoo naan di laaj xalaat ba xam ndax sëñ Muntaxa sëñ Touba yi way juróom, nga xam ne gone yëpp xam nañ ko. Ndekk kii xamul dara de.
Jamaay de boo bëggee dégg dëgg, Jamaay, boo bëggee dégg dëgg.
Seetal lii, waaw.
Gis nga, boo tuddee franc-maçon yi, Jomaay xam na kan ak kan a topp ci diw ak diw. Jomaay ay xuuru baayam sax suñ ko laajoon ndax moo la jur, Jomaay xamul sax ndax ay xuuru ba baay ji am na ay xuur waaw wala déet. Jomaay cottu ndeyam gëmu ko. Jomaay ab cagala boo xam ne bu xoolal, bu bëggee dara mu nekk ci ay murit, dana nekk murit. Jomaay bu bëggee dara mu nekk ci ay tiijaan, dana nekk tiijaan. Jomaay bu bëggee dara mu nekk ci ay catholique, dana nekk catholique. Jomaay bu bëggee dara mu nekk ci ay franc-maçon. Looloo ko tax a jotuk nguur. Ku toj cottu ndeyam mooy Jomaay Jaaxeer Fay. Mais xamu leen ko, ba ma koy wax xamu leen ko. Jomaay gën a téegal ndeyam si lu Yàlla bind ci kaw suuf. Kon un franc-maçon, c'est les frères franc-maçonniques, loolu la gën a gëm. Donc moo tax seen dee yi ngeen di wax ñorut Jomaay, seen prisonniers yi ngeen di wax ñorut Jomaay, seen naqar yi ngeen di wax ñorut Jomaay. Intérêt franc-maçon yi moo ñor Jomaay. Moo tax lu ngeen mën a jóg préparé, daas seen carte yi ba pare, daas seen gémmiñ ñi ba mu ñaw, taxaw xaar ko ci mbedd mi. Sonkorisation kenn mënu cee tëjub nit. Mais tant que yéen a ngi gedd Jomaay, Jomaay wérut, dof la. Bajo béy la yàgg a sàmm, ay data béy la mës di gis, ay béy la daan sàmm. Ku yàgg gis bajo béy nag, toog di noppi wala di mbel-mbeli mbel-mbel yu sew yi, day jàpp ne ay béy yuy jooy la rek. Ab dof bu déggul jat la. Lu leer laa leen wax. Tant que jógu leen di sonkoriser ndeyam ba koy bi nagam, billahi ab dof la boo xam ne dina fi def loo xam ne di ngeen toog di dëpp seen nopp yi di yuuxu. Il faut que ñu commencé téegal ndeyam dès maintenant ba terroriser ko, muy fu mu génn nañ yuuxoo ndeyam. Jomaay ko toj cottu ndeyam la. Gis ngeen ni mu bëree tiital ak tànkam yu sew, wokk kooy ak lu xoti tuun ndong la nekk ci réew mi, sarab ndeyam defu ko ci réew mi, teg dil sur teg dil. Ku toj cottu ndeyam mooy Jomaay Jaaxeer. Ngeen toog di seetaan ne du ngeen def marche pacifique, du ngeen ko yuuxoo buy génn, du ngeen barricade mbedd mi, génn ci mbedd mi yuuxoo ko ba mu xam, defal ko ay placard, ngeen ne da ngeen gedd bàyyi ko bayal bi. Ab sàcc ku yënguwul la soxla. Lu leer laa leen wax. Yeggalil sa yeggalil.
Ah, man de xaw ma lu xew ci bëy yi moom, waaye xaw ma nag ay bëy, xaw ma lu xew ci bëy, waaye moom da doon sàmm bëy moom. Ay bëy moom daana ko sàmm moom.
Xam nga
Ay bëy moom daana sàmm bëy moom. Xaw ma nag lu xew ci bëy, waaye daana sàmm bëy moom.
Gis nga séeréer bu jubut buy sàmm ay béy, kenn mënut a wax ba du katt ci béy yi. Jomaay kooy bi yàgg naa dugg ci béy, kooyu Jomaay yàgg na dugg ci bajo béy. Moo tax Jomaay jikko xaj rek la mën a yor, parce que yëfi xaj rek la mës di def. Doomaraam la, salopard la, imbécile la, doomu xaj ak muus la. Ku katt ndeyam mooy Jomaay. Kon lu ngeen xaar ci moom ci lu baax, lii laa leen doon wax ci moom, ne leen kii lu baax lay def mu bett ma, waaye du lu bon. Moo tax yéenay jooy tey, man du ma jooy, man damaa kontaan nekk à l'aise.
Waaw, xam nga boo déggee may wax ay bëy, man laa mu tuuma, man yaayam moo ne ma Jomaay dafay ma mère bi moo ne moom daa amoon ay bëy yoo xam ne bu Jomaay jàngiwut samedi wala dimanche day sàmmi bëy yi. Moo tax ma leen Jomaay moom xaw ma nag lu xew ci bëy, waaye moom ab sàmm la woon moom, daana sàmm ay bëy moom. Ay bëy moom yaayam moo ma ko wax.
Yàgg naa
Ah, yaayam daal nee na ah man daal foofu ak waaye.
Jomaay bu tegee kaamil, billaahi wallaahi taalaahi, Jomaay yàgg naa katt béy. Katt katu béy rek mooy yor jikko yu xajee nii.
Ah, man de xaw ma, man de àgguma ci loolu moom, waaye nag xam naa ne ay bëy moom yaayam moo ne nee na daana sàmm bëy moom. Yaayam moo ne ma dafa yoroon ay bëy samedi ak dimanche bu jàngiwut dina di sàmm moom, moom daana sàmm bëy moom. Réew mi nag moom bu ndee ba koy jox sàmmkatu bëy moom, see të ay waay li ma naqari neexuma. Ay waay li yàlla na ma ko Yàlla baal, ay waay yàlla na Yàlla jéggal. Barke Serigne Saliou Mbacké, billahi Jomaay mënta yor quartier, Jomaay mënta yor quartier Daaru Minam. Billahi quartier Daaru Minam nga xam ne Daaru Xudoo sa ko séq ak xayra, waat naa ko ci sëñ Tuubaa, Jomaay ndekk mënta yor quartier. Ay waay yooyu, ay waay ñun li dugg, ay waay Sonko li ñu dugal xamuñu ko de. Sonko, ay waay Sonko bu amee leen lu muy baalu réew mi lii la. Sonko moom bu amee leen lu muy baalu réew mi.
Bu leen saa.
Waaw.
Toujours dama leen di ne man maa gënoon a Sonko, man maa gënoon a contre choix wu Sonko, mais dama leen ne Jomaay ni mu meloon ci biir parti bi, il fallait catastrophe pour que ngeen mën a gis Jomaay. Lii jiitu nag, ku ci santul Sonko waroo koo ne def nañu nangam.
Sant leen ko parce que Jomaay ni mu meloon ci parti bi ak ni ko gars yi bàyyee woon parti bi ak Jomaay fi mu féete woon ci parti bi ak tàng xol gi mu nekkoon ci parti bi, yéen xamu leen ko woon. Man nag commencement ànduma ci woon, mais à la fin laa liir ni Yàllay defare. Gis nga lii, sant leen ci Ousmane bu baax te gën a takk seen ndigg nag taxaw, parce que kii bu ngeen téegalul ndeyam nii, bu génnutoon pour ngeen téegal ndeyam day jafe. Léegi nag génn na nii ba feeñ, dajale na système bi yëpp, moom mooy caat. Góorgóorlu lu tuuti ngeen àgg, yéen a ngi ci 99 %. Fi mu toll nii nag, il est le dernier, mooy dernier doomaraam bi. Xoolal rampaaru doomaraam yëpp lay dajale. Gis nga ko tey, dajale ji na Karim Wade, dajale Macky Sall mi nga xam ne moom lañ doon wax doomaraam. Kon bu Jomaay mënee nangu yoral Macky ay bagage u Macky, di ko gardeel Macky ba toll fii, ngeen xam ne kon Jomaay yor na doomaraam gu doublé doomaraamu Macky. Kon sant leen Yàlla. Sant Yàlla gi nag da leen war a yóbbu ci ba ngeen xam ne acte bu Jomaay yëkkati am na foo xam ne mënu leen faa yegg. Jomaay wax na leen li ñu war a def, Jomaay campagnal na leen. Gën leen a sant Yàlla te kontaan. Man dama kontaan de, li tax may wax nii di ree, meruma, jooyuma, yuuxuwuma. Ngeen xam ne ni ma kontaane ak li Jomaay defar ci réew mi ci dajeem ak Macky Sall bii tey, bu ngeen ko xamoon du ngeen fi nekk di jooy. Jomaay li mu massifié xamu leen sax ni mu toll.
Man de gis naa ab maire bu màgget, maire bu màgget nee na jëf ji Jomaay jëf, nee na moom làq na maanaam làq na 70 yi topp, waaye nee na ci Sénégal ba ci àdduna nee na mosut a gis jëf ju ñaawe nii. Ma ne ko nag jëf jooju li muy ñaaw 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 ñaaw, nit mënta jëf jëf ju ñaaw te faatu te maanaam dund ba dee te gisoo ko. Maanaam lii nii waat naa ko ci sëñ Touba, lu mu yàgg-yàgg dana ko teg bët. Waat naa ko ci sëñ Touba, lu mu yàgg-yàgg dana ko teg bët. Fi may daanele mooy jiji wax nga dëgg, xam nga Macky Sall doonoon na fi directeur campagne Ousmane Sonko, mooy temps yi mu koy barricade yëpp boobu moo ko doon campagnal, même bi mu koy buntu xata tëgg ci prison bi yëpp boobu mu ngi koy campagnal. Ndax Diomaye 11 jours rek la campagne bi ma juumul, 11 jours defe naa la campagne bi ñuy def parrainage boobu mu ngi ci kii bi boobu parrainage bi lépp Macky Sall ko doon def quoi, parce que sénégalais moo bëgg ku néewal nit doole. Waaye maanaam nit ku wore nii, maanaam war yu ñaawe nii nit mus ko, maanaam war yu ñaawe nit mus ko war ci àdduna. Te képp ku naan nag lii duy war moom, yal na ko sa ndey def sa baay. Maanaam ku naan lii duy war, billaahi yal na sa yaay xëy ta maanaam ñaan sa baay baat sa baay bañ sa day fab say bagage dem yoonam. Billaahi ku yaakaar ne duy war, yal na la ko sa jabar def. Ba ca des mooy Ousmane Sonko ku diñ la quoi. Man Ousmane ku am personnalité la, Ousmane ku mën a xaar la quoi, Ousmane ku mën a gàddu yenu ay natt la quoi. Man dama gëm ne Yàlla defar gi mu bëgg a defar Sénégal fas ko yéene jaar ci loxo Ousmane Sonko moo tax natt yu jeexul quoi. Man dama gëm ne natt yi ba léegi jeexagul, parce que lii lépp ci ay xor ñooñal Ousmane Sonko la. Mais Ousmane Sonko dafa yor xol boo xam ne da ngay gis, da ngay xam ne kii nit ku baax la quoi. Da ngay xam ne nit kii nit ku baax la, parce que lu demee nii Ousmane gën réalisé. Ba ca des mooy ay borom kër gi daa génn ya bàyyi bu yore, bàyyi bu taxawee ci kër gi yoro wet ku ñëw mu toj solo bon doo ñëw. Waaj daa bàyyi ba bàyyi génn kër mu ñëw ci kër gi. Ay waaye daa bàyyi ba bàyyi génn kër, bàyyi daa na xadrat nag, bàyyi ndomba la yor, ku jàdd ma noq la. Bàyyi du baale, bàyyi boo jubadee da lay jubal, jub jubal jubante. Bàyyi boo jubalee boo jubut da lay yedd, boo bañ a ma noq la. Léegi bàyyi daa génn kër gi, gone yi commencé dugg ci kër gi. Macky lii du ndam ci waa APR bi. Macky ñëwul, maam Macky ñëwul ci concentré. Macky mu ngi mel ne xoolal, mu ngi mel ne seet bu sëñ, maanaam seet bu bëggut a génn ci kër gi. Fii ne nii dañ koy ñoddik buum muy ñëw. Fii ne Macky ñëw ci sagoom, maam Macky fi ne dañ koy dicté. Fii ne Macky ñëw ci sagoom, ki koy andi tamit xamul fu mu jëm. Ki koy andi xam nga lu mu jàpp mooy jàpp na ne
Waaw, yow loolu nga bëgg.
Ki koy andi tamit xamul fu mu jëm. Ki koy andi xam nga lu mu jàpp mooy jàpp na ne biir ministre ji Macky Sall ñu mës a ñëw ci dëkk bi. Waa APR bu dee yéen a ngi may dégg, Macky Sall mbër bu ñàkk jom la. Man dañ may andi ma ci géew bi ma war a bëri naan xoolal leen ma ko gën a ndaw ci bëri. Ngeen bàyyi ba maanaam raxas gouvernement bi ba mu set wicc doog andi Macky Sall ci dëkk bi. Yéen waa APR, Macky moo war nañoo boppam. Waaw, Macky moo fi doon nekk naan fa xaw ma lan, xaw ma dem ndoxu fa wàccaacaa, moom moo fi doon wax naan fa wàccaacaa de di commencé yëngal dënd. Macky moom moo dem ba dënd bi rës, mu dem ba naan yeewal ma Sonko ma ñëw ci dëkk bi. Ah, naa bàyyi ba gone yi tëdd ma doog a ñëw, dàqal ma Sonko ba pare ma doog a ñëw, maam na Sonko génn fa ba pare ma doog a ñëw. Macky mi nga xam ne moo taxawoon am doole, am police, am gendarmerie, am waa GIGN, am waa BIP, teg ci ay nervi, am gaz lacrymogène, am ay barrel, yor ay fetal. Macky téye loolu lépp. Macky dem ba desitu dara lu maanaam nan fexe ba bu fi Ousmane jógee ma doog a ñëw. Te keroog bi ko Ousmane di noq weeru koor ndogo wu fi. Mu demaat ba ñu demaat ba màggal des, ma màggal semaine ak dara ci des, màggal Macky génn. Xanaa dina màggal si Touba. Macky moom dina màggal si moom ni mu bëggoon Touba moom. Macky moom dina màggal si moom. Xanaa Macky dina màggal si de. Te Macky moom xanaa buy màggal si du ànd ak Jomaay moom, ndax moom mook Jomaay bokkunu sëriñ moom. Ah, moom Macky damaa gisoon mu bëggoon Touba lool kat, te boobaak léegi gisuma ba nguur gi jeexee léegi ñëw Touba. Xanaa dina ñëw Touba balaa dem, wala moom tey lay ñibbi.
Tey la ñibbi Jiji, Macky tey la ñibbi. Ah Jiji, Macky day ñibbi tey wala day fanaan fii? Waaw, taxawal taxawaayu Yeesu rek. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Ay waay waay ay waay, Sénégal neex na nag. Sénégal bu ñu demee ba Ousmane Sonko maanaam dem assemblée, maanaam dem jiite Assemblée nationale, bàyyee Diomaye ak nguur gi. Diomaye di woo Macky naan ko kaa ñu dimbalante ñun ñaar, kaa ñu dimbalante, kaa ñu dimbalante la tudd, kaa ñu dimbalante, loxoy Kajoor day weesaloo, jàppal fii ma jàpp fii, métte parti jàppal ma jàpp.
Jaajëf, jaajëf saa, maa ngi lay jaar.
Jërëjëf, ay waay, yàqu na, jërëjëf waay.
Léegi nag ma dugg ak yéen ci beneen angle nag, ñu daal dee wàcc tëj. Ma dugg ak yéen ci beneen angle, bu kenn yéegal kenn, ngeen baal ma rek. Dafa am beneen angle bu may dugg ak yéen ci wàllu li waral dàq Ousmane. Li waral dàq Ousmane, ñëw Macky bi ci la bokkoon. Macky nee na leen dafa ñëw pour Diomaye gunge ko ci pour mu gagner Nations Unies. C'est pas vrai. Te ci kanam di ngeen mën a jiji du nit benn. Ñaareel ba, li waral dàq Ousmane, Cheikh Bara wax na leen ko, dégg ngeen Serigne Gueye Diop nee na maanaam 100 ngeen moom yéen. Tubaab bi ñëw ne abal leen ma 100 bi, ma jox leen ci 15. Ousmane ñëw nangu 100 bi indi ko Sénégal, ne yéen bu abale di am yéenay àbb 15, waaye ñun ñoo moom 100 bi. Serigne Gueye Diop nee na baaxul ñu nangu téere bi 100 bi parce que day ragalloo tubaab yi. Nañ leen delloowaat 100 bi, fexe ba 15 yi ñu joxoon ñu tegalaat ñu ci beneen 15 muy 30. Loolu moo baax. Sénégalais yi nag fexe nañ ba tourner xeex bi yemale ko ci diggante Ousmane ak Diomaye. Maanaam dama gis sànq ñuy commentaire ñu ne Diomaye il cherche à énerver Ousmane, day xool lu naqari Ousmane. Mais yéen est-ce que vraiment yéen wér ngeen? Yenn wax yi bu ngeen koy wax day mel ni tey Ousmane Sonko tey bu ngeen ko joxee réew mi, bu ko neexee mën na fal Anna Diamanka, fal ay jabaram, fal ay doomam, jël ay mbokkam andi moom Sénégal quoi. Kon yéen maanaam yéen problème mu Sénégal yëpp da ngeen ko yemale ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Ousmane n'a pas de problème ak Diomaye. Diomaye li muy def defu ko Ousmane Sonko. Loolu tant que xamu leen ko, du ngeen ay xeexkat, du ngeen ay politiciens. Diomaye deful Ousmane dara. Il faut ngeen muus tuuti. Ma jox leen benn affaire ngeen dégluwaat bu baax, parce que yéen defe naa ñi si bari amuñu information yi war, wala nekkuñu ci digg coow li, wala xamuñu li xew. Léegi xaaral ma am lu ma leen tegal, ma xool ndax yéen ay xalaatkat ngeen. Léegi déglu leen lii. Déglu leen lii.
À l'État. Vous êtes magistrat. Des bâtiments qui appartiennent à l'État. Vous êtes magistrat, vous êtes fonctionnaire, vous avez été ministre. Quel que soit votre titre, votre rang, vous avez été logé par l'État dans le cadre de cette fonction. Vous terminez vos fonctions, on vous établit un bail sur 50 ans, vous privatisez le bâtiment, vous le modifiez, vous le mettez même en location. Il n'y a qu'au Sénégal qu'on voit ça. Je crois qu'à la fin de nos missions, moi, je devrais garder le petit palais, le président va garder la présidence de la République. Et aujourd'hui, on trouve des artifices juridiques pour refuser que l'État recouvre ce bâtiment. Et il faut que l'État aille trouver après d'autres sites pour caser les nouvelles générations d'autorités. C'est pas possible. Et ces bâtiments, nous les récupérerons avec ou sans décision de justice parce que ça appartient au peuple sénégalais.
Voilà, dégg ngeen li Ousmane Sonko wax. Yéen ñi déggul français, nga nekk faleefu nguur, nitu état, état amel la logement. Logement yooyu ñooñu ko état jox, dañoo dem ba jël mbir mi def ko moomel, wërbatiku dem wutal mbir mi ay këyit yu leer, wutal ko bàyyi, wutal ko lépp, dem ba daanu bàyyi kër yooyu, dem ca kër ya nga xam ne moom lañ leen sàcc ba pare di luye yi nga xam ne moom ngeen leen joxoon pour parce que ay nitu nguur lañ. Loolu xam nga kan mooy chef bi? Ousmane Diagne. Ousmane Diagne moo fi nekkoon, mooy borom leel bu sori bu ñus ndeyam bi rek te doon naan le temps de justice n'est pas le temps de l'homme. Kooku mooy Ousmane Diagne. Ousmane Diagne boobu moo def lu rëy lii. Ousmane ne leen yéen ñi nga xam ne ci réew mi ngeen nekk bokkul ak alalu France, yéen da ngeen sàcc alalu askan wi, par force dinañ ko nangu teg ko ci alalu, delloo ko ci alalu askan bi. Loolu bokk na ci li dàq Ousmane, parce que bu leen fàtte ne Ousmane Diagne bi muy nekk Ca poste ba mu nekkoon ministre de la justice, Ousmane Diagne, ba ñu falee Yacine nu mu tudd, ba ñu falee kii nu mu tuddati, waaye dimbal leen ma, dimbal leen ma, ba ñu defee remaniement ba wàccee Ousmane Diagne, Ousmane Diagne dafa jël ay pion bàyyi leen ci justice bi. Donc li dàq Ousmane ci la bokk, mooy que ni Ousmane nar na nangu seeni alal, te tout le temps ñu ngi topp Jomaay, te Jomaay bokk na si ñi sàcc. Donc day Yacine Fall, waaw, mu ngoog, ba ñu nomee Yacine Fall, Ousmane Diagne mii ay nitam a fa nekk bloqué Yacine Fall ci lépp, ba pare di manœuvrer, parce que Ousmane li mu nar a nangu ci ñoom du dem. Yaa ngi dégg? Te comme Jomaay mujj naa nekk maag, ana ku dàq sàcc yi, ana ku dàq sàcc yi, te fekk mooy sàcc bu mag bi, mooy la ma leen waxoon rek. Jomaay ab sàcc la boo xam ne da ngeen di yuuxoo sàccee sàccee sàccee, Jomaay daw làqatu ba ngeen romb ko mu dugg ci biir mbooloo mi naan sàccee sàccee sàccee, ngeen defe ne Jomaay du sàcc, te fekk bàyyi Jomaay sax sàcc la. Bàyyi Jomaay, bàyyi Jomaay sàcc la, parce que da doon sàcc di tëddee yaayu Jomaay, yaayu Jomaay itam di sàcc di tëdd ak bàyyi Jomaay. Jomaay juddu ci ñaari sàcc yoo xam ne dañoo juddu jur ko, dañoo kattante jur ko. Kon Jomaay sàcc rek la mën a doon, mënul doon leneen. Kon Jomaay finalement, au lieu mu dàq sàcc yi ak bale, daa bale ji ndey sàcc, daa bale waa Pastef, indiwaat sàcc yi, ànd ak sàcc yi. Léegi nag sàcc yaa ngi placé na sàcc yi, yéen a ngi toog di xaar. Ousmane wax na ak yéen ci ñaari yoon, wax na ak yéen ci ñaari yoon de. Ousmane Diagne nga place am, mu ngi sécuriser sàcc yi. Ousmane Diagne mi ngi sécuriser sàcc yi, lijjantiwul ay mort, lijjantiwul dara. Réew mi nag mën nañoo jàpp ab góor jigéen, mën nañoo topp ku def benn message, mën nañoo topp ku def live ñu localiser la, waaye mënuñoo localiser vidéo bu taxaw rey nit, mënuñoo localiser ka ko rey. Fetal boo xam ne dafa am numéro, ñu xam borom numéro 9 bi taxaw Jomaay wax ko, mënuñu ko localiser. Yéen a ngi dégg naan leen dafa war a xaar, parce que Jomaay dafa soxla reykat yooyu. Mbër yi fi nekkoon doon rey ñi ngi fii di vaguer seen situation. Jomaay dafa soxla reykat yooyu. Léegi nag ma wax leen ñaar campagne bi, ñaari programme ngeen am de film, ñaari programme de film mooy fexe ba rey gi Macky Sall reyoon, su ngeen koy wax de leen ci boole Jomaay. Ngeen dem jëli vaaru Jomaay yëpp, ñu koy teg en boucle. Kuy campagne loolu ngay campagne. Jomaay mooy seen président communication Pastef, Jomaay moo ko yor. Xaw ma ndax xam nga yéen da ngeen di laaj stratégie, te bu ñu leen joxee stratégie du ngeen ko utiliser. Da ngeen bëgg a campagne. Jamono yi ñu toll amatul mer. Xam nga lu xew? Mbooloo mu mën a dajaloo wut seen camion, seen L200, ni ko Jomaay mën a defee, jox ko ay xale yu jigéen ñu yéeg ci kaw. Ay jigéen laa la wax de. Tey nag góor yaa ngi ci réew mi fees fidèle, jeeg jaa ngi ci réew mi, patriote yi gën a am jot, gën a fidèle, gën a mën a wax. Mais mënu leen a dajaloo nekk ay mbootaay, luye benn oto, takk ay micro ci kaw, teg ay vaaru Jomaay, muy wax baax baaxu Ousmane, di wax li nga xam ne moom la waroon def, di wax la nga xam ne defu ko ci réew mi. Loolu campagne la. Mbooloo ak mbooloo mën ngeen ko def. Deuxième bi, ñi nga xam ne ñooy góor ñi, su ngeen dajaloowee dajale ci 14 raisons yi, ngeen fexe ba dawale fa oto bi nga xam ne moom la ñoom Ousmane Tounkara yoroon, teg ci moor yëpp, ngeen jël photo Jomaay ak photo Macky Sall, ngeen teg leen fa, parce que ñaari reykat ñoo nekk ci réew mi: ki rey, ki yoroon nguur ñuy rey mu waroon a sàmm, ak ki nga xam ne dafa waroon a ñëw topp rey ya. Ñoom ñaar ay ñaari reykat lañ. Ngeen fexe ba jël photo Jomaay ne ko fa dubb, di dawal moor yi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, fexe ba mu daw ci 14 régions yëpp, village yi teg ci bët. Parce que lu bari li ñuy wax ci réseaux sociaux yi, ña jotul internet, Jomaay fi toogoon duul ne programme am balaa nangam dina fexe ba internet bi nekk gratuit. Moo ko waxoon, moo ko waxoon, ba tey defagu ko nag. Duul rek lay dox nag, duul rek lay dox. Su ngeen fexee oto boobu ngeen am ko, mu dem ci village yi di campagne biir Touba, dugg fépp, ñëpp gis ko, teg ci bët, ñi yeggul ci internet gis ko. Loolu moo nekkoon seen liggéey. Diaspora bi teg di cotiser, ngeen mën di louer oto bi di ko dem fépp. Ku pare raison bu pare jox beneen raison, raison bu pare jox beneen raison, maire yëpp teg ci bët gis ko, xam ne Jomaay ci lii la nekk. Ngeen jëlaat photo Macky yu bees yi, ngeen tegaat leen ñoom ñaar, xam ne Jomaay moo nekkoon biir Pastef di dénoncer waa kër Ousmane Sonko yi, ñu di leen rey benn par benn. Xmar héros, du ma la tontu. Xoolal, dinaa la woon caga nuñ koy def. Maa génne sa ndey ndànk, teggi la, teg la nële. Léegi commenté waatal, nee ma caga nga, nee ma caga nga, parce que katt yi may katt sa yaay, bu la ko waxutoon doo xam ndax caga laa. Sa yaay rëy làmmiñ rek, man itam kenn yeyu ma. Su may katt mën naa katt ku bariwul wax, waaye ku bari wax di wax ak doomam, di wax ak ñëpp, Kooku waruma ko woon a kat. Bu ma ko kattutoon du la wax ne cagalaa. Ñu yeggal wax ak tontu la de, commentaire ak tontu la. Bu ma kenn nag jiji da nga ñaaw làmmiñ, damaa tontu rek. Moo ma ne cagalaa, yaayam laa tëddee. Bu ma tëddeewuloon yaayam du ko wax cagalaa. Kon yéen man ngeen war a waxal ma bàyyi tëddee bu metti bi. Maa tëddee yaayam, yaayam nettalikat la, waroon naa tëddee ku noppi. Waaye bu ma tëddee yaayam, kooku di nettali ba toog ak doomam ne ko kii tëddee na ma, bu doomam ñëwee ne ma caga nga, yaa yey, yaa yey de. Amina looy ree? Amina patriote looy ree? Damay kat sa xoon léegi de. Lu ngeen di ree? Man damaa fayu rek di. Da ngeen fi gis lu ngeen ree? Damaa fayu di, dama fay wax lu garaaw. Nee na ma cagalaa, c'est vrai cagalaa, maa katt yaayam. Bu ma kattoon yaay ju noppi. Waaye béy yoo xam ne boo leen di katt ñu mel ni béyu jomaay yi jomaay doon katt, nga xam ne mbel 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 la ñuy def, ku ne la ñuy waxal. Buñ ne seen doom maa katt seen yaay, seen doom fekk si ma ne ma cagalaa, wax nañ dëgg di du dëgg. Léegi ñu dem ci campagne bi ba keneen commenté waat. Ku commenté waat rek sa tonton ngi ñëw, damay tudd sa tur nag. Ku fi commenté waat rek xam man moom xam ngeen ma, man moom nekkuma ci seen yëfu complexe yooyu nga xam ne dañuy nekk ay tooñkat ba pare nangu sa arme. Man saaga laa am comme arme, aw ma fetal, yor naa fetal waaye jotuma leen, mënuma tiire sama portable bii di ko yàq, ci laay ñafe seen ndey. Portable bi laay teg ngeen commenté ma kattas seen ndey ba en arrière doo ko toog continuer waat sama wax. Su ko defee di ngeen góorgóorlu nekk ay góor di taali live di wax seeni soxla. Man sama soxla laay wax, sama kër laa koy waxe. Voilà, ñu yeggale waat léegi campagne bi ngeen war a def. Jomaay mi ngi leen di campagnal de côté. Jomaay waxoon na fi loo xam ne mën ngeen see campagne. Jël leen seen oto ngeen fexe dajaloo. Su ngeen dajalooyee 14 raisons yi dafa am loo leen fa war a def. Fa ngeen yeggut Jomaay yi li muy def nii ngeen dem nettali ji ko. Bu mu leen dàq duul, Jomaay duul kat la, duul rek lay def. Kon coalition waru leen a ëpp fulla ci réew mii. Gis nga waa Touba ba ñu fa duggee booy yi dañoo tay la seen bakken wax. Yéen nag da ngeen jël benn programme moom ngeen lal fi mu toll nii, programme bul saraxe sa bopp, bul joxe sa bopp. Gis nga programme boobu loo ajum ngooñ mënu leen ko cee am. Gis nga réew mi tant que jëfkat yaa ngi fi, waxkat yaa ngi fi, bàyyi leen saaga yi. Du ngeen saaga, du ngeen wax lu ñaaw, waaye am ngeen droit teg ay waxu Jomaay ba mu ne leen bu leen ko fi teg, wala policier ne leen bu leen ko fi teg. Loolu du xeex. Ñeme nañ leen ne bu leen fi teg ay waxi Jomaay, nga teg ko ci oto di wër ñëpp di dégg. Ñeme nañ leen ne bu leen fi teg ñi dee. Ñeme nañ leen ko wax. Ñeme nañ leen ne insurrection la, di dox ci dëkk bi yor seen micro di wax. Ñeme nañ leen ko wax. Yéen Ousmane a ngi campagne, mi ngi dem fu ne. Yéen ngeen bëgg a doon Ousmane te bëggu leen a campagne. Ngeen yor ay député yu am fit di def li ñuy def, ngeen toog di tàccu rek. Yéen daal tàccu rek ngeen bëgg a féetewu, du ngeen def dara. Koo si waxal mu ne non, bul saraxee sa bopp, buñ saraxee suñ bopp, nañ xaar lii, xaar lii. Politique du xaar. Politique ab togg la, ceeb kenn du ko jënd ci bitik teg ko toog te naan yaa ngi xaar Yàlla, ceeb ba du ñor doo sàqami. Politique avant la ngay préparé di teg say affaire, dëkk bi mokk rumbax balaa ñuy dem ci ay élection. Jomaay gis ni yaram yi tànge, mu xam ne fi mu toll nii ñëpp takku nañ taxaw. Lii rek moo fi am. Su ne élection du am, tombé nag deret yi tàng, ñëpp génn. Mais tant que yéen a ngi ne yogg yoggaaral gii, balaa ngeen di woote ba jóg jot ci yéen, ba ngeen di dajale mbooloo mi, ba ngeen jóg pour jàkkaarloog Jomaay, day fekk jàll nañ étape boobu, mi ngi ci beneen étape boobu. Léegi moo leen jiital, mi ngi def rek ngeen di jooy rek, day def rek ngeen di jooy. Samba Ba, Samba Ba, Samba Ba, gis naa la nga def ay croix. Samba Ba, sa croix yooyu nga def noonu, tàngoor wii ñu nekk, sa baay warut a yéeg sa kaw yaay. Demal ci sa diggante ñaari pooj yaay nga dugal fa ñetti croix yu rouge, sa baay xam ne fii sens interdit la. Dafa tàng, dafa tàng, mënuñoo tàng ba pare ngeen boole koog ñàkk di katt suñu yaay yi. Demal nga def ko foofu croix yi, sa baay mën a noppalu, parce que paa yi ay cagalañ, yéeg rek la ñuy def, amatuñ njëriñ. Samba Ba, demal nga def sa baay, nga ñuus ndeyam def croix yi sa pooju yaay yi mu bañ a yéeg, dafa tàng. Nga ne ko bàyyi wàccal ba sedd bi ñëw, dégg nga? Croix yi foofu la baax. Voilà, yéen a ngi may dégg, yéen a ngi may dégg. Na ngeen dem nag di ma duulal naan ma paa bi day saaga rek, paa bi dañ koy tooñ muy saaga, da leen dugal loolu. Qui veut quoi? Mais viens, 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 allez. Waay waay waay, nee na ma va te faire foutre kat. Waay viens. Daf ma doon nuyu kat, ma jànni ko. Mos a gis lii. Et toi? Mos a gis lii. Da ngay gat sa gat sa ba nuyoo sax da nga koy gat sa gat sa nii da laa mel. Ku fas yéene nekk sama jabar moom, bu la yeboo nga préparé wut barrière yooyu policiers yi di yor, ndax ay butéel laay teg def si cocktail molotov, café cocktail molotov, fonde laa bëgg cocktail molotov, ceeb cocktail molotov, añ bi yeex na cocktail molotov, ndaw taat yu lakk.
Ndaw taatu lakk bu leen yeboo day ku ci fas yéene doon sama jabar rek, bu la yeboo nga wut barrière yooyu di ko teg sa xottu taat yi policiers yi yor ba barrage yooyu. Bu la yeboo nga commandé ci sa, nga commandé sa yaay ak sa pap, ñu dem commandé ndawtal bu ñu la jox, jënde ko barrière yooyu, teg ci taat yi, teg ci kanam, parce que lu yéex rek cocktail molotov ñëw. Nii de laa mel, lii la Yàlla dogal. Ku bëgg ñëwal, ku bëgg rek ñëwal. Ay dafa metti, sëy bi mënatuma ko, lool laay bañ nag. Dugg ci ba noppi di wut foo dugg daal laay bañ. Na ngeen ma duulal nag, na ngeen ma duulal nag. Mën ngeen a duul trop te jeeg gii yéen jël leen sax fi mu toll nii, xoolal, jël leen sax problème la. Te bu ma leen fi laalee ngeen lonkalati ma ay audio. Yéen a ngi dégg, laalu ma leen nag, sama bëgg-bëgg bopp laa wax. Xasuma kenn, songuma leen nag, bëgguma am ak yéen benn problème. Salixaat di yaa ngi ree, yaa dàq duul nag. Na ngeen wër nag di ma duulal, waxuma fi lu garaaw. Léegi nag wax naa leen jàngat bi nga xam ne moo fi xew. Laay na ngeen fexe ba fu ñu may duulal na ngeen ñëw taxaw. Dégg ngeen, Jomaay nag moom jarta mer. Action bu mu yëkkati tëgg leen ay sabar.
Pour nettoyer.
C'est bon, yéen a ngi dégg. Yaaram Jamil ñëw na. Bobi Nessi nee na Sonko katteur. Waa fexeel ba yow demal nga taaj sa yaay ak sa baay, nga laaj leen ndax ñoom ay katteur lañ pour nga judd. Bu ñu doonul ay katteur doo judd. Boo nee Sonko katteur rek, boole ci sa baay katteur, wax nga ko sa baay ak sa ndey, parce que bu ñu doonul ay katteur doo mën a commandé. Un katteur, katteur kañ moo fi andi ñëpp. Nos parents ñëpp c'est des capteurs, nous aussi on est des capteurs. Kon tu ne peux pas accuser quelqu'un de capteur bàyyi sa bopp. Waaw, yow génnal ci li nga nekk nag. Kat kañ moo fi andi ñëpp. Daama xaj nga bëgg a jiiñ baam jàmbur capteur, bëgg a jóge ci asamaan bu wàcc. Les quatre deux capteurs ñoo la wàccee, deux capteurs ñoo la wàccee. Te yow xam naa capteur nga wala ñu lay capteur, ñu lay capteuse. Du noonu ak génn leen ci li ngeen nekk nag. Bàyyi leen di xas loo xam ne seen biir kër yi ngeen ko bàyyi. Affaire yéen demu leen de. Commenté too de, commenté too de, damay defante nag. Commenté too de, commenté. Xam ngeen man dama mën ak yéen, dama mën ak yéen de. Aca joxewaat leen beneen, ñëw leen. Yow fexeel rek ba taaj sa yaay ak sa pap, nga laaj leen ndax yaay papa yéen ñaar est-ce que ay capteur ngeen ak capteuse, nga xool lu ñu lay tontu. Buñ la nee déedéet rek, tégalal seen ndey mbéj ñoom ñaar ñëpp. Waxuma dëgg, du dëgg, damay laajte, du dëgg. Ku mës a gis li yow ñaari benn capteur ak un capteur, une capteuse jur la, yow nga nekk un capteur wala une capteuse, ba pare nag di xas keneen capteuse. Te yow ñu ngi lay kat wala yaa ngi kat bu dee jigéen nga. Comme yéen du ngeen yor ay tur yu normal. Kii nee na ma, Modo nee na ma, Modo nee na ma jiji kattal sa ndey fële, góor jigéen nga. Waa Modo, man góor jigéen laa wala duma góor jigéen? Bu dee góor nga, ñun ñaar mënta leer ci ñun ñaar. Yow andil sa yaay rek ak sa pap, nga teg sa bunu baay, ndax dinaa ko laal. Sa yaay ak sa pap bu ñu ñëwee, sa pap dina la ne waa ji laalul sama bun bi de, waaye laal na sa bajo yaay. Loolu sa yaay, ñaar ñooñu ñoo ko mën a atte, ñaar ñooñu rek ñooñu mën a atte li ngay laajte nii. Question la nag, question la, mais ñi mën a atte question boobu, na sa baay bunni wunni bunam bi, nga xool lu ma ciy def. Sa yaay teg lëf li, nga xool lu ma ciy def. Ñoom ñaar buñ ñëwee, sa baay dina siitu, ndax ci bun bi dinaa ci rof ndeyi kaani, waaye sa bosu yaay moom koy laa ciy dugal. Bu ñëwee dina ne kattul sa baay nag, def na ca kaani de, waaye man moom katt na ma. Su boobaa di nga xam nag góor jigéen la am déet. Waaye yow tam Modou, génnal foofu nag, foofu baaxul nag. Am na question yoo xam ne boo koy laajte ñi yor jugement yi, juge bi sa yaay la ak sa baay, ñoom ñaar ñooy juge yi, ñoo la mën a wax lu leer bi. Modou, foofu baaxul, foofu baaxul, foofu baaxul. Loxo yu dëgër yii di nga ko xool naan lii dina laal tuun, lii kay baja lay raay. Te bu ma laayoon sa baja raay jaay tey hôpital am ca yoon. Tey moom nga jooy ordonnance, nga def kañootu ordonnance. Sa bajo yaay bu ma ko newoon nii rek tuuti tuuti, ma fël co pare bi fëlaat, billaahi tey nga def kañootu ordonnance. Loolu moom leer na. Da nga réew rek, bindaatal, amal beneen. Bu ma kenn duulal nag, damay fayu. Na ngeen dem ci El Malick ne ko kaay nga fekke live bi, dañ ko tooñ mu fayu. Waa kër Jomaay yi ñoo ko tooñ, mu fël cott yaayu Jomaay, fëlaale seen cott. Point. Leneen amu fi nag. Waa kër Jomaay yi ñoo fi ñëw di ma tooñ, ma fël cott yaayu Jomaay, fëlaale seen cott yaay yi. Na leer. Woowe leen El Malick mu fekki pour mu leer de.
Non, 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 non.
Man moom waa kër Jomaay yi, képp ku jóge ci Macky Sall ñëw ci Jomaay, dugg sama live di ma fontoo, bala may fël sa cottu yaay dinaa fël cottu yaayu Jomaay ba pare doog a fël sa cottu yaay. Na leer.
Non, ndox am na ci yeneen kër yi.
Na leer de.
Ci quartier bi am na ci suba amul.
Na leer de. Ku ma ciy saaga rek, cottu yaayu Jomaay dina yëngatu, dina vibrer, dinaa ko vibrer ba pare doog a jàll ci yow pour mu leer. Yeggale leen. Yow Yéen lu toll ni àjjuma, ñëpp di liggéey, ñëpp toog seen kër yi di nelaw, man ma dem liggéey ba sama loxo yi weex tal. Gis ngeen ko, ngeen ñëw naan ma góor jigéen nga. Góor jigéen ay loxom day nooy, waxam nooy, mu xaw a cam la nga lee. Xam ngeen góor jigéen nu muy mel. Ñuus leen seen ndey. Procureur a ngi woote te gisu leen ma ci listam. Yaa ngi may dégg? Man nekkuma ci. Kon ku may jiiñ góor jigéen daal, ñaari avocat la am. Andil baay ak yaay nga indi teg. Ubbi tuunu baay, ubbi bajo yaay, ngeen xool nan laay def ci tuunu baay ak lan laay def ci bajo yaay. Tuunu baay moom dana am kaani ak poobar, na leer. Danaa ci katt ndeyi kaani ak poobar tuunu baay. Te seen baay bu ñëwee rek di ngeen xam ne kii du góor jigéen. Na leer de. Ku ma koy jiiñ moom, xamal li nga may wax de. Na keneen commenté. Mën naa des ak yéen fii ba minuit nag. Amul benn tontu boo xam ne dama koy xalaat. Commentaire bu ngeen def du ma xalaat. Ci saa si laa lay indil tontu. Automatique la, fip fip, pour mu leer. Ñëw leen, commenté leen. Du da ngeen kontaan. Xam naa APR moom su may teegalaat seen ndey ak su ngeen di jooyaat du yàgg. Xam nga kontaan ngeen, Macky ñëw na. Dinañ kattaat seen ndey ba Jomaay Macky koy fat. Wallaay, nii laa leen ko waxee woon, Jomaay Macky koy fat. Te Macky sax mooy gën demin Jomaay, parce que Jomaay amul keneen ku koy remplacer ci réew mi ko dul Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko, Jomaay la gën a xam ne du baale. Danañ rendi ndeyam ci digg dëkk bi. Jomaay mooy président Sénégal bii njëkk a dugg kaso. Jomaay la, barki alxuraan. Xam nga dégg ngeen Mimi Touré barki Dembo Ndiaye mu toog naan waaye haute cour de la justice kan moo ko yor? Du assemblée. Te ñun on détient pas l'assemblée, on n'est pas la majorité de l'assemblée. Haute cour de justice, haute cour de justice boobu mi ngi ci.
Donc comment on fait?
Loi yi ñu wote nii, Diomaye lank ne du ko nangu. Haute cour de justice boobu lay bañal boppam, mais par A ou par B da koy nangu. Parce que lan la koy bañ a nangoo? Tas assemblée. Te bu tasee assemblée, mënul toog 90 jours te organiser waatool ay élection. Te Diomaye, nee naa leen, ay xuuru baayam buñ ko dénkaane woon ne Diomaye demal nga organiser élection pour récupérer say xuuru baay, malgré li nga yor yëpp, baayam ñàkk nay xuur, du ko gañe. Lu leer la leen wax, Diomaye du gañe dara ci réew mi. Dégg ngeen? VAR info, amoo tur, amoo tur. Xaaral ma bloqué la comme amoo tur. Ku am tur daal laa fi bàyyi. Ku am tur ma tontu la, bàyyi la fi. Ku amul tur nag du ma la tontu di la fi bàyyi, parce que ay faux profil moom du ma ko tontu. Ñi am nag ay profil dëgg, ñooñu dama leen di tontu pour mu leer. Binta Ba, kontaan ngeen ci man. Bu ngeen kontaanee, ñuus leen ma tappate nag 196. Bu ma fi doon wax kooy ak silip bu Kaliphone taale di tas sëyu jàmbur yi, ngeen ñuus seen xoon dem fa nag toog tappate ka partagé ka maye ay fleur, ay iblis ngeen yéen. Waaw, buñ doon tas seen sëru morom ak sëyu morom, li ngeen bëgg di ko yóotu saay su ne muy sëy yi, ngeen am ay workat, ah, ñoo xam ne dañuy ñëw noppaloo leen, pare leen a takk, dem ba ci biir wor leen wala ngeen wor ñooñu. Bu ñuy tas seen sëy yooyu, yéen a ngi ñëw toog di partager. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen problème mu àdduna bi di ci wax, yéen a nga toog ca suuf di wut lu ngeen ñu duulal. Bu ngeen paree nag naan bëgguma partager parce que day saaga kat, bu ko sama yaay gisee day nangam. Te bu ñuy rey sa ndey, sa yaay du wax, sa baay du wax, man maay wax. Ngeen ne du ngeen ma partager, du ngeen ma tapoter, du ngeen ma yóbbu 1 million de cas, du ngeen ma abonné, ma nekk ci xaay classe yi. Man may wax lu yem rek, bala ngeen ciy jot mu yàgg lool, ngeen may wëri nag. Voilà, na leer. Ni ngeen di bon, ni ngeen di bon. Bu ngeen ñëwee toog fii, au lieu ngeen maa jàppale ma am doole, déet, du ngeen ko def de. Toog di ma duulal rek, coppati yóbbu, coppati yóbbu, coppati yóbbu, coppati yóbbu. Xanaa yéen bu ngeen jiiñee Jomaay ab sàcc, daa yàgg sàcc seen yëf kañ. Xanaa bala ngeen di sàcc sama vidéo, ngeen tappate ma, partagé ma, abonné ma te yóbbu ma ci yeneen, may ma ay gaynde. Xanaa kenn bu ngeen ko deful, yéen ak Jomaay yéen a yem di jël samay wax te defalu leen ma dara. Xaa lii nag de moom, bu ngeen ko defee de riba, bu ngeen ko defee riba. Man lu leen naqari maa ngi ñëw taxaw. Saay bu méttee ñu lonk may audio ne ma génnal. Bu ma génnee wax leen fi Jomaay jëm. Gis ngeen, nee naa leen Macky Sall xëccewul ONU, buntu dugg si la doon wut. Macky moo la gën a xam ne bu boole woon Kumba Timbo, boole Marème Faye Sall, boole ñu mu war a boole yëpp, du am ONU. Macky moo la ko gën a xam, waaye dafa dénkaane woon nguur gi ci kaddu France. Xam nga yéen a ngi fàttala ko ba ñu naan Mamadou Mame Diop, Macky Sall daa bëgg a def nangam pour Mamadou Mame Diop jëlagum kii bi, Macky dem ñëwaat.